Madame, noo def?
Maa ngi fi, sëñ bi.
Maa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax a baax.
Yow, bu ma la doon wax nga décrire sa identité, yow yaay kan?
Man Ndeye Amy Touré.
Ndeye Amy Touré. Ndeye Amy, da ngaa ñëwoon pour sa xarit Adji Sarr wala ak noo gisee verdict bi?
Non, sama doom Adji Sarr sama doom la. Te bi ma koy jur nag, woowu ma ne ma jur ma, man maa ñëw jur ko far force, parce que li mu doon dund moo metti, comme bu ko sama doom doon dund, loolu laa ci doon gis. Moo tax ma ñëw jur ko, Yàlla dogal mu nangul ma ko. Depuis nag bi mu amee problème am ba léegi, ñu ngi ko topp di laaj justice pour Adji Sarr, ñu jox ko ko, ñu kontaanoon ci lool. Mardi bi passé ñu ñëwoon fii, ñu atte ko ci digganteem ak Ousmane Sonko mi nga xamante ne moo waral coow li presque 2 at. Tey ñu ñëwoon di xaar délibération bi, ñu délibéré. Lu justice teg nag dañ koy nangu, parce que ñun bokkuñoo ñi naan gëmuñu justice bi wala bëgguñu ko wala justice bi baaxul, mais xaaroon nañu leneen lu bokkul ak li am tey. Sunu njartu mënoon na gën a koweke ci li am tey ak ci lu mu mënta doon nag, ak ci lu mu mënta doon, parce que xale bi ñun ñu ko topp, topp ñu ko ak ay naxee mbaay, topp ñu ko ak ay fanatique, dañ ko gëm, xam li mu dund, xam lan lañ ko dundloo ci par force, ci jaay doole. Kon tey bu justice dogalee, malgré que dañ koy nangu, mais xaaruñu woon lii.
Yéen lan ngeen xaaroon?
Lan la ñu xaaroon? 10 ans de prison pour Ousmane Sonko, loolu la ñu doon xaar, parce que ñun nekkuñu fi di ut loo xamante ne nii mënuñu ko woon a am ci Adji Sarr avant lii di xew. Kon ñun newuñu fi di wax ay xaalis, mais xaaroon nañu peine bu gën a diis que li ñu ko teg nii. Li xew nag après la ñu xamul. Kon su ñuy wax naan kumba am ndey ak kumba amul ndey, Ousmane Sonko à tout moment mooy bénéficié wu ci justice bi. Pour lan? Pour lan? Ñun en tant que femme, balaa ñuy nekk yaayu Adji Sarr dañ koy laajte, mais pour lan? Xanaa ñun jigéen ñi duñu ay sénégalais? Man damay wax ne ñun jigéen ñi xanaa duñu ay sénégalaises? Xanaa Sénégal moom daf léegi dafa sant Sonko far. Mais bu fekkee ñun jigéen ñi ay sénégalaises lañu, waroon nañ ñoo cëre la tey ci bisu Adji Sarr bi nga xam ne daw nañ ci 2 at, jooy nañ ci 2 at, sonn nañ ci 2 at, lu nekk daj nañ ko ci pendant 2 ans, di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam. Ndam nag du tuuti, mais li ñu doon xaar la ñu amul.
Ndeye Khady, ni liñ ko condamné, selon yow?
Selon man, xeeb naa ko, xeeb naa ko, parce que Ndeye Khady barki démb bi muy ñëw ci audience bi, 4x4 bu bees tàq la indi, 4x4 buy jar ay 50 millions, sol ay talon wam, gàddu saagam, kenn nettayu ma ko parce que fi laay yendu. Foo xëy nekk fa ba 4 heures du matin, li ngay wax xam nga ko. Kon kooku jekk na ci doomu jàmbur ji. Léegi lan la ñu def? Ñoom daal aji la ñu jëloon def ko seen immeuble, di ko louer, di encaisser pour tekki. Tey aji moo subir conséquence yëpp, coow le ajee ko subir. Aji mooy caga bi, aji la ñu saaga ndey, aji la ñu traité, aji la ñu def lépp. Ñoom séddoo nañu seen i millions, séddoo nañu seen i milliards. Tey justice bi ñëwaat jox leen li ëpp tey ci coow li, parce que ñun bi ñuy rayante du lii lañ doon xaar.
Mais xam ngeen li leen yoon may bu ngeen kontaanul ci jugement?
Waaw, loolu dañ ciy déglu suñu avocat comme ni mu ko waxee rek, dañ ciy déglu suñu avocat comme ni mu ko waxee.
Ñun ak ñi xam ne jege woon nañ tribunal bi, dañoo gis bi ñu rendre justice, Adji Sarr dafa jooy. Selon yow yaayam, lu mu jooy?
Même man yaayam sax dama jooy, parce que li ma yëg la yëg, mooy li ñu doon xaar la ñu amut. Enfin bu ñuy wax dëggantaan, même man yaayu aji dama jooy, même ku ñëwoon di soutenir aji da nga jooy, parce que dañu doon xaar leneen lu dul lii. Dañu xam-xàmmee gis Ndeye Khady Ndiaye mi waral coow li tey, muy dawal ay 4x4 ci dëkk bi pendant 2 at, ñu tëj ko aji. Léegi aji lan nga mën a wax tey pour Adji Sarr?
Avenir am lan la?
Lan moo ñu jaaxal ñun ñëpp? Lan mooy avenir u Adji Sarr? Adji Sarr mooy caga bi, Adji Sarr mooy ñaaw yaay, Adji Sarr moom la ñu gàdd di ko pangte pangte, n'importe quelle heure mu ñëw tribunal, fu nekk mu dem fa, dem dikk, dem justice, rendre li ñu ko laajoon lépp. Tey bu ñu koy jugé, munoon nañ ko teg ci yoon. Du ñu xas nag benn justice, mais ñun am nañu droit ne ñun li ñu doon xaar gisuñu ko.
Kontaanu leen?
Waaw.
Daal.
Kontaanuñu, malgré que nag moom su fekkoon ndam lañ doon xëccoo rek am nañ ko, parce que ku toll ni Ousmane Sonko, ku ko tëj une semaine sax jàmbaar nga. Te ñu ne woon procès du am, ñuy jaayante ba procès am. Ñu ne justice du doxal, ñuy doxal ba justice doxal, teg Ousmane Sonko 2 at. Bu doon une semaine sax sant nañ ci Yàlla, am nañu loo xamante ne ñu bëri mënuñu koo am. Waaye nag li ñu doon xaar dafa ëppoon lii, waaye li ñu am xeebuñu ko nag, ndax dem ci xare jëlee fa ndam rek doy na. Xëy na li ñu doon xaar moo ëpp lii, tonton Medou.
Ndax dama jël sànq jëkkëru Ndeye Khady bi, mu ne moom ñoom am nañ ndam.
Waaw.
Comme nee nañ viol amul, nee na moom ñoom am nañ ndam.
Waaw, ñoom am nañu ndam. Kooku moom ay waxam la, kooku moom moom la concerné, moom la intéressé. Mais ndam li tey bu fekkente ne am na ku ko ràngoo, Adji Raby Sarr mi dëj Ndeye Khady Ndiaye 2 ans, dëj Ousmane Sonko 2 ans, kooku moo ràngoo ndam li, kooku moo ràngoo ndam li. Su fekkoonte ne tey jii bi ñuy ñëw ci justice bi dañu bokk dëgg indaale ko, suñ ñu waxee dañ naan dañu xamoon ne dañuy am dëgg, waaye dañu jaaxle woon dem fi ñuy atte, ñu atte fa ñëpp. Tey Adji Sarr la ñu jox dëgg ci kanam monde bi, ci kanam addina bi, ci kanam sénégalais yi, ci kanam sénégalais yi àndoon ak moom doon ko jàppale. Kon ku kontaan ne am nga ndam, xëy na yow li nga am Li ma metti moo la neex mooy dama doon xaar 10 ans ci yow, nga am 2 ans. Loolu mooy seen ndam. Waaye nag ñun li ñu doon xaar du lii.
Jërëjëf.
Merci beaucoup, grand.
Mbokk internet yi, ñu ngi en face de Ngoula Diva. Ngoula Diva nag, bu ngeen ko xamee, xam ko ci wayu neex, mais tey dafa jël casquette waykat bee casquette yëpp teg ko nele. Mu ngi woon ci biir tribunal bi, ñëwoon nga assister ci procès bi. Ngoné, lan nga gis ci verdict bi?
Dañ ñëwoon soutenir Adji Sarr en tant que jigéen, en tant que sénégalaise, ah, ñëw jàppale ko ci ay droit wam. Donc procès bi, verdict bi bett nañu, xaaruñu woon lii, parce que bu fekkente ne benn ndaw dafa porter plainte ne dañu ma violé, ñu jël cause de viol boobu ñu écarté ko, ñu ne viol toppuñu ko ci, dañuy toppee Khady Ndiaye ci maanaam débauche ak proxénétisme. Ki nga xam ni mooy Ousmane Sonko, ñoom ñaar ku ne 2 ans. Que nit ki buy dem ci tribunal di porter nit plainte, c'est pas en fait temps biñ koy dugal prison moo ko intéressé. C'est que Adji Sarr dafa porter plainte pour que ñu rendre ko justice. Rendre justice bi mooy liñ ko def te kenn fekkewu ko, mu ne dañ ma koo def, ñu nangul ko ko. Moo tax bi verdict bi génnee dafa jooy. Donc pour moom amul ndam parce que nanguluñ ko viol bi, parce que bu doon tey dañu daan Ousmane Sonko même un an, nangul ko violam, boobaa lay sentir am un sentiment de justice.
Yow kon da nga gis ne ku ma am ndey ak ku ma amul ndey dafa am ci décision de justice.
Waaw, je pense que moi, loolu sama engagement personnel la. Je pense que cette décision a été prise pour calmer le pays, sinon un viol mérite 10 ans ou plus. Voilà, donc mënuñu ñoo nangul proxénétisme, nangul ñu débauche, leeraluñu lu xew ci biir. Donc pour ñun justice am na kumba ndey ak kumba ba amul ndey. En plus, en général dañuy dégg ñu ne justice amul Sénégal.
Mais sànq dama jël aussi jëkkëru Ndeye Khady Ndiaye, moom nee na am na ndam.
Waaw, xam nga lu tax mu ne am na ndam? Tey su fekkente ne le procureur a demandé 5 ans donc et un an pour Ndeye Khady Ndiaye, le procureur avait demandé 6 ans. Bu nekkee moom am na 2 ans, ba de mënul lu dul sant Yàlla. Ndeye Khady Ndiaye, elle était déjà préparée, Ndeye Khady Ndiaye était déjà préparée à aller en prison, donc moo tax bon, ça lui a rien fait.
Kon yaakaar nga ne Adji dina def appel?
Je pense que elle a besoin de tourner la page, hein, pour pouvoir se refaire, ah, nangu ne nangu ndam, nangu ne am na ndam, parce que je pense que cette procédure a tellement traîné que là, je pense qu'elle va essayer de se remettre, mais pour elle, elle a pas justice en fait.
Yaakaar nga ne ak lii xew yëpp dina amati góor gu bëgg Adji Sarr, Adji Sarr sa vie quoi?
Bien sûr que oui, bien sûr que oui, loolu laa koy wax chaque jour.
Est-ce que gars yi duñ ko ragal aussi?
Non, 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 non. Adji Sarr bu bëggee 100 jëkkër mën na am ñu taxaw, parce que nit ñi dañ koy yërëm ndax li mu dund, tu comprends? Donc mën na am jëkkër, il faut pas qu'on mette ça dans sa tête. Elle a besoin de se refaire, elle a besoin de changer, elle a besoin de avoir une vie normale, tu vois. Donc loolu la quoi. Donc elle a été utilisée par une dame qui l'a débauchée, et cetera. Ce qui s'est passé en est suivi, donc voilà.
Kon yow, selon yow, Ndeye Khady daal li ñu ko tëj dafa néew daal.
Waaw, Ndeye Khady tey ku ko xool ak mu nekk en état bu mu toll, da nga naan xëy na sax doo jigéen, mais s'il y avait pas cette proxénétisme et puis cette débauche, il y aurait pas de viol ou il y aurait pas un enfant qui a été utilisé, parce que li procureur, li juge bi wax mooy dafa abusé wu ci xale Adji Sarr. Donc man li may def rek mooy ma koy encourager qu'elle puisse tourner la page et puis pouvoir vivre quoi, et vivre sa vie.
Nekk ci leneen quoi.
Nekk ci leneen.
Jërëjëf Ngo la Diva, merci.